Yoon la ci yorin wu nekk tege ci yoon. Yoon wi ci rajo Futurs Médias, alxames bu nekk ak El Hadji Assane Gueye. Jotaayu waxtaan la bu dul bàyyi dara: politique, société, culture, sport, ci gàttal lépp lu laaj waxtaan, leeral ak yoonal, ci yoon wi lañu koy waxtaanee. Yoon wi ak El Hadji Assane Gueye, alxames bu nekk ci rajo Futurs Médias.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, ni ñu ko baaxoo alxames ju ne ci waxtu wi. Ci kàttanu sunu borom, ñu àndaat ak yéen seen émission yoon wi. Ñu ngi dalal tey président Moustapha Diakhaté, nekkoon ancien président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, jiite jamonoy président mouvement ànd Manko Taxawu sunu APR. Manko Taxawu sunu APR, xam naa tey moom ngeen gën a soxla taxaw gi. Président, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bi, El Hadj Assane, di la gërëm ci invitation bi. Di nuyu waa groupe Futurs Médias yëpp, ñi fi liggéey ak kilifa yi ba ci ñëpp. Di nuyu waa Sénégal yi nga xam ne ñu ngi nuy déglu, te ñaan Yàlla waxtaan wi ñu wax ko ci teg ko ci dëgg gu ànd ak teggin tam amal njëriñ réew mi.
Am na solo. Bokkoon nga, président Moustapha Diakhaté, ci ñi nga xamante ni ñoo daal di seeti woon président Macky Sall ngir dox jàmm ci réew mi bi ñu toll ci xat-xat yoo xamante ni daanaka xaw tuut musiba am. Lan moo waraloon réflexe premier boobu nga amoon ci ne daal damay dem rek taxaw ci ñi bokk ci ñiy fay lakk gi?
D'abord damay sant Yàlla subhanahu wa taala, ndax li ma def moom damaa jàpp ne dama appliqué li ma sama diina digal. Mooy boo gisee musiba nga wax ci ngir mu dakk, nga jëf ci ngir mu dakk. Boo jëfee wax te amul njariñ na nga door a muñ. Loolu dafa nekk règle de vie boo xam ne ci lay dund. Moo tax bi yëf yi bi ma ko xoolee ba mu yëf yi commencé tar, ci àjjuma ja laa woo première dame ne ko dama soxla sa borom kër. Alaaji Asan, lu mat juróom-ñaari weer a ngi nii muy fexe ma gisee ak Macky Sall, ma bañ. Waaye nag keroog moom dama ko woo ne ko dama bëgg a gisee ak sa borom kër. Bi ñu waxtaanee ba mu fixé ma rendez-vous ne ma gudd néewal bu guddee ci bëccëg bi, Alioune Tine woo ma ne ma dama laa soxla. Bi ma wooyee sama xel xam naa am na lu mu dem, ma daal di dem fekk ko këram ne ko yow de ba mu woo dama ñëw wuy si ma ñëw, mu ne ma diw ak diw ñëw nañ fii. Te nag yëf yi nee nañ da nanaa ci dugal sama loxo, te yow loxo bi ma ciy dugal dama bëgg ñu ànd ko. C'est vrai, Alioune Tine bu ma saan soxlaa président Macky Sall, même bi ma nekk assemblée dama ko daan yombalal. Bi ma nekk ci cabinet bi wasali waxi noppi. Léegi nag Aliou ne ma daal fokk ñu dugal suñu loxo fex ba jàmm am pour que lundi musiba du am Sénégal, parce que ñun li ñu doon tiit mooy altine bi, mooy 8 mars. Ma ne ko léegi lan nga bëgg? Mu ne dama bëgg a gisee ak président. Ma ne ko ah, président de moom sama diggante moom xaw naa ñagas fan yi, waaye nag bàyyi ma jaar ko ci soxnaam. Ndax tëj naa fenêtre ma buntu ci Macky Sall, waaye fenêtre bi moom dama ko bàyyi mu ubbi ku muy Marème. Léegi ma daal di dem ci kër ga ne soxna Marème: ah, Alioune Tine daf ne daf la soxla, dafa soxla président bi, bëggoon koo gis. Léegi dañoo bëgg nga jàppale. Mu ne ma woo ko ne ko na ñëw. Booba mi jant ngi bëgg a sos ci période couvre-feu la nekk. Ma ne ko soxna si couvre-feu lañ nekk. Mu ne na ñëw rek, suñ ko téyee daañu fexe ba mu ñëw, bu ñibbi daañu ko yóbbu ba mu ñibbi. Léegi was noonu Alioune Tine ñëw, ñu toog xaar président la bi mu fekk nu fa. Ah, Aliou am lu mu kàddu yu mu yëkkati jox ko ko, président am kàddu yu mu ko tontu. Waaye ba loolu amee rek lañ gis ne ay pexe mën naa nekk ba musiba mi ñu doon tiit ci altine, soit mbooloo faatu wala armée bi jël pouvoir bi, loolu Yàlla mën nu cee musal. Bi Aliou waxee ak moom ba dem, may itam ma des ba nag wax ak président, man tam def samay proposition. Ñu waxtaan ci ba xam ne am na lu ñu tënk nag laa fa door a jógee. Yëm ma foofu parce que Alaaji Asan damay wax te mbir bu jafee da nga koy santaane bi liggéey. C'est-à-dire bu doon man ak Alioune Tine rek xëy na mën naa am solution, waaye duñ ca yem. Dañ koy yaatal nag, dugal ci ñu baree baree bari ñoo xam ne du ma leen tudd fii. Ñoom xëy na bu jotee daañu ko wax seen bopp. Bu ko defee appel yi nga xam ne dégg nga ko, maanaam kilifay diine yi ak nit ñu baree bari yëkkati seen kàddu ñaan Sénégal jàmm am fi, maanaam li xewoon ci li jiitu ba nit ñu bari faatu ci bañ a amaat lundi. Jàpp naa ne yooyu bokk na ci li nga xam ne moo tax maanaam jàmm am lundi ba Ousmane Sonko dem ñu déglu ko, placé ko sous contrôle, mu ñibbi këram. Loolu jàpp naa ne maanaam xam nga gis ne nag histoire boobu li tax ma ñeme ko. Ci histoire du Sénégal, jamono ji Cheikh Ahmad Tidiane Sy doon jotee président Senghor. Yal na Yàlla sëmbartal xéewal moom Cheikh Ahmad Tidiane ci moom.
Amiin.
Sëñ Fallou daa taxawaanu taxawaayu kilifa. Daal di wax Senghor ne ko Cheikh mi teggil loxo bi ko teg. Waaye bañ ko bàyyee itam, sëñ Fallou yemul foofu, daa wax ne sëñ Cheikh demal ca tool yi nga te noppi. Gis nga bu maanaam pour yëf yi mënoon a yomb, un ñu fexe ba xëy na Sonko am li contrôle judiciaire, waaye nag pour loolu mën a yomb il faut que moom ci boppam nag mu def profil bas. Wax dëgg Yàlla nag maa ngi rafetlu ñi wax ak moom. Ba keroog bi mu génnee, ñi foogoon na de dem ci manifestation bi amoon place de l'Obélisque, demu ci. Conférence de presse la def. Kon encore une fois jàpp naa ni ñu baree bari daal tey jii joué nañu rôle ba jàmm am. Jàmm jooju nag li ma ñaan Yàlla mooy bu ko kenn yàq.
Ce qui veut dire que ñoom ñaari wàll yëpp, muy président Sall di Ousmane Sonko, ku ne def nga concession.
Oui, ku Mais bien sûr, xam nga man Sonko, bon, évidemment noo bokki xarit, waaye xaritoowuñu moom.
Yàbbi nga lëf.
Waaye nag lijjanti naa man ba am ñu ko gis wax ak moom, parce que santaane liggéey la. Ba moom itam am lu mu logoon mu ba ko. Parce que nag Sonko moom li mu façon yéene bu jàkkaarloo juge d'instruction, bu waxee du ko tontu. Te loolu moom doon na compliqué. Parce que nag ab juge woo la nga wax ak yow, tontu woo ko. Mënoon na ko dóor mandat de dépôt. Te boobu mën naa jafe-jafe. Kon fexe woon nañ ba log boobu mu logoon moom mu logar ji ko. Ba mu demee juge bi wax naa ak moom mu tontu ko. Ñu may ko def ko liberté contrôle judiciaire, mu ñibbi këram. Ba mu ñibbee këram nag, manifestation bi ñu ko woo sax demu ci. Conférence de presse def ko encore une fois. Loolu mooy àdduna, parce que bu fekkente ne kenn ku ne da ngaa matt fa nga matt bëgg mu dagg, c'est qu'en réalité nit ñi bëgguñu réew mi. Am réew boo ko bëggee, boo xëccee ba mu dang da ngay bàyyi.
Dëgg la, c'est vrai que ñàkk a matt gi moo waral xëy na yow bi wër jàmm amee, malgré réeróo bi sa diggante ak président Macky Sall, nga dem seeti ko. D'abord atmosphère ba keroog. Gisee waatu ñaari copains yu réeré woon.
Man moom bi may dem, wax dëgg Yàlla, fàtte naa li ñu jote. Parce que nag Alaaji Assane, man amoon naa yàqin ne bu ñu gaawul lundi musiba mën na am Sénégal. C'est-à-dire bañ a fexe ba musiba bañ a am Sénégal, man moo ma gënal sama jëmm ji.
Urgence.
Moo ma gënal Macky Sall. C'est-à-dire que meroo gu may meroo Macky Sall, dama ko jël teg ko fële, teg Sénégal ci sama kanam. Xam ne man Yàlla baaxee na ma, su ma jógee dox tànk yi tànk yu baax, Yàlla mën na ma cee may ndam. Te loolu Alaaji Assane jëkkul bi yoon. Idriss Seck, Abdoulaye Wade bëggoon nañu ko fi jàpp ci attentat à la sûreté de l'État. Ab journaliste ne yow wax ma ko. Ba ma jógee ma woo El Hadj Amadou Sall, mi ngi dund. Ma ne ko nañ seeti président Abdoulaye Wade. Keroog bañ demee toog fi moom, foofa la ñu wekkee loolu ba Abdoulaye Wade génn ci. Abdou Latif Coulibaly mii seen mbokkum journaliste bëggoon nañ ko fi jàpp. Bokk naa ci ñi wax ak président Abdoulaye Wade ba mu teg ko fi su kon encore une fois man dox tànki jàmm am ci ndam moom, suñu borom maa ngi ko ci sant baax. Xam nga lu tax? Ku ma koy seqal muy Abdoulaye Wade wala Macky Sall, du ma seq ak ñoom loo xam ne dama cey fay njël wala ma di ci wut bor. Man Sénégal rek moo ma intéressé.
Dëgg la.
Kon encore une fois dama koy sant Yàlla mi ma may bu ma dugalee sama loxo ci dara mu baax. Man loolu nag damaa bëgg mu wéy. Mooy li nga xam ne moom lañ am ci jàmm. Ba réew mi xam dal, bu ko kenn xam ba bu ko kenn yàq.
Dinañ ci ñëw parce que c'est vrai que entre yéene bi ak les faits c'est différent. Mais man xeebuma grandeur boobu nga wane quand même, bañ a personnaliser situation yi. Mais moom tamit naka la ko yëgee?
Waaw, bon, je crois que bég na ci, parce que nag xam na ne wax dëgg Yàlla soxnaam bëggoon nañu toog lu jiitu lii. Te nanguwuma ko woon. Parce que man damay wax ne sama diggante Macky Sall ci wàllu politique, ci parti bi maanaam jeex na. Sama diggante Macky Sall ci wàllu état jeex na. Waaye nag sama diggante Macky Sall nit ak nit, kooku jeexul, loolu du jeex.
Souvent même politique dañ naan il ne faut jamais dire jamais.
Bii nag moom wax naa ne jamais. Macky Sall am nomination mënatul jóge ci moom ñëw ci man. Muy ci parti muy ci état bi, jeex na, tëj naa buntu boobu. Xam nga Alaaji Assane, ni mu nangoo li ma joxoon dafa ñaaw, moo tax soxlaatuma lu mu yor. Waaye nag réew mii moom tey jii moo ko yor, parce que nag dama jàpp ne man li xewoon, la république lañ attaqué. Démocratie lañ attaqué. Bu ñuy attaqué démocratie, république, man jàpp naa ne fa ma war a taxaw mooy ki nga xam ne moom la Sénégalais yi dénk la République du Sénégal. Te nag Yàlla dimbali na ma, wax dëgg Yàlla, su ma ko sàkkoo am na loolu, boo ko sàkkoo ci moom dana ma ko may. Moo tax hésité wu ma benn yoon pour ànd ak moom ba yëf yi dal. Maintenant nag su yëf yi gënee dal, ba xam ne jàmm am na ci réew mi, su boobaa nag ma delluwaat fa ma nekkoon nag, nekk ci la ma ne woon bu soobee Yàlla.
Li ma jaaxal kay mooy ni relation bi mel sa digg ak moom ak it sa digg ak soxnaam. Ca ku ne xam nga ni diggante borom kër ak soxnaam xat na xataay boo xam ni xaritoog soxna sa gedd borom kër ga.
Non, xam nga affaire Macky du affaire nit ak nit, affaire opinion la, gis-gisu politique. Loolu ñaar dama koy séparer. C'est-à-dire que man Alaaji Assane, xanaa xamu ne sama soxna xaw ma kan lay woteel. Sama soxna si ma yor sama kër xaw ma kan lay woteel. Parce que du ma toppatoo loolu. Donc affaire opinion politique bokkut ak opinion nit ak nit, relation nit ak nit. C'est-à-dire que affaire politique moom Macky Sall àgg nañ ci foo xam ne jàpp naa ne defar ko du yomb. Waaye nag diggante nit ak nit gi dama koy sàmm, parce que li tax mooy dama bokk ci ñi nga xam ne ba mu nekkee ci jafe-jafe, gis nga ni ma defoon keroog bu ko Abdoulaye Wade bi ñu ko songee, Farba Senghor, Farba nam tuddati, Senghor songu ko. Keroog laa jëkk a dem këram, ba ma jóge këram cabinet Abdoulaye Wade laa jógee. Keroog mosuma ko gis. Bi ma demee di ko jàppale ba mu tàggoo Abdoulaye Wade, bi nga xamee ne man bàyyi naa PDS di génn, damaa ñëw fekk si ko këram. Kon ba may ñëw ci moom ànduma dara taxul woon lu dul damaa jàpp ne dañ ko tooñ. Bi itam damaa jàpp ne c'est la République qui est attaquée, te moom mooy président bi, moom la Sénégal dénk réew mi. Li ma war mooy taxaw ci wetam ba ñu sauver la République, sauver la démocratie. Loolu moom yaakaar naa ne mën na ci am ndam.
Mais apparemment am na loo koy reproché. Tey moom man dama daa woote jàmm, waaye tey damay xaw a nekk seytaane tuuti.
Non.
Non, xam nga nag Sénégal dañuy wodd wax ji. Ci dans ses pratiques de tous les jours, en tant que président du parti bi ngeen bokk, am na loo ko sikkee quand même.
Bien sûr, loolu yàgg naa ko xam nga Problème bi ko dal mooy surtout bi mu faluwaatee dafa mel ne dafa naagu.
doxalin.
Mel ne soxlaatut kenn. Tëj buntu, tëj fenêtre.
Loolu ci boppam jàpp naa ne bokk na ci li nga xam ne fekk moom war na koo jàngat ci li ko dal fan yi, parce que bi yëf yi ne tëll ci kawam, ñi mu gis bëriwut. Ñi mu gis bëriwut. Loolu nag jàpp naa ne am na ci responsabilité. Loolu li ko waral mooy ñàkk a organiser parti bi mu ñàkk a organiser. Dañ cee mas a wuutoo maa ngi moom naka jekk. Ma gëm ne parti dañ ko war a organiser, parce que APR bu fekkoon dañ ko organiser ni ñu ko war a organiser, benn ñu organiser ko ni ñu ko war a organiser ci 557 communes yi nekk ci réew mi. Kon jàpp naa ne parti bi doon na taxaw beneen taxawaay bu yaafus bi nga xam ne moom la wane ci coow li am. Kon encore une fois, ni mu yore parti bi, d'accord ma ci ak moom. Ni mu yore réew mi aussi, lu ci bari d'accord ma ci ak moom. Loolu tax ñu tàggoo.
Ñu ñëw ci nit ki ci boppam, ba nga ko fekkee keroog ci yooyu jamono, est-ce que il était ébranlé?
Non.
Ak dal la ci àndal ci mbir mi?
Très sincèrement, li ma fa gis mooy nit ku serein, toog nañ waxtaan. Nit ku serein, évidemment, il était conscient des dangers qui pesaient sur son pays. Parce que boobu guddi na trop, te boobu mi ngi jóge ci réunion boo xam ne ñoom ko seqal, ñooñu du ñu réunion guddi lu dul lu sérieux. Il savait que le pays est en danger. Boobu mi ngi jël moom ci wetu wàllu boppam matuwaay yi mu war a jël pour aar république, pour aar démocratie. Waaye moom ci boppam ay matuwaayam dafa doyut. Il fallait ñu dugal ci ñeneen, muy wa kilifa diine yi, muy société civile bi, pour que ñaari tool yi bu ñu ko boolee bay jàmm am. Loolu jàpp naa ne moom responsabilité jël na ko. Maanaam moo gisee nag, wax dëgg Yàlla, nit ku dal la ma niru. On a discuté, bon, on n'a pas discuté de rien d'autre que nu ñuy def ba lundi jàmm am ci réew.
Ñu génn ci lii.
Waaw.
Résultat concret am na ci médiation bi, lu ci lu ay gët mën a tegu, su weesoo bien évidemment dakkal gi ñu dakkal manifester yàq yi? Est-ce que yomboon na d'abord ci yéen, ensuite ndax am na ay
Waaw, xam nga am na lu ñu doon rumandaat ci suuf, ñu bëggoon a inculper Sonko pour appel à l'insurrection, trouble à l'ordre public. Xam nga yooyu c'est des délits politiques. Alaaji Asan, loolu bu ñu ko dolli woon ci mbirum Adji Sarr mi, réew mi dama noonu a tàkk. Bokk naa ci ñi fexe, wax dëgg Yàlla, ba loolu moom ñu teg ko fee en attendant, dellu soit ci original bi nga xam ne état Macky Sall mënu ci dara, sëñ Bassirou Gueye mënu ci dara, doyen des juges mënu ci dara, mooy porte plainte bi nga xam ne moom la ko Adji Sarr porte plainte contre Sonko. Loolu moom yoon fokk mu dem ba jeex, ndax loolu bu ñu ko deful rek, day niru leneen ci askan wi.
Dëgg la, moom soxna si wax na démb, am na ñu ne xëy na waruñ ko woon a teg et cetera. Est-ce que foog nga ni réew mi fi nu jëm ci wàllu woowu du nuru leneen?
War nañ ko teg. Xam nga bu fekkoon Ousmane Sonko dafa am loo xam ne daf ko def te ma jàpp ne du cëru kilifa. Fa mu duggoon moom mu génnewu fa boppam. Fa mu duggoon génnewu fa boppam. Ma jàpp ne bu fekkente ne askan wépp dañoo jóg di fexe ba jàmm am, ñu ñaan ko ndi ko ñaan njekk, ma jàpp ne li ko waroon bi mu génnee mu ànd ak dal. Waaye kàddu yi muy mujjee génne fan yi naan deuxième vague bi bu ñëwee mooy gën a garaaw bu njëkk bi, loolu c'est des propos irresponsables. Moo tax ñi nga xam ne dañ ne Adji Sarr warta wax, li ñu war a wax Ousmane Sonko mu noppi te bàyyi waxu taal fitna yi muy def. Parce que nag deuxième vague boobu muy wax mooy gën a métti, mooy lan? Xëy na lu ëpp 13 nit daañu faatu. Lu ëpp li lakk ci Auchan dana lakkaat. Li ëpp li yàqu ci Total dana yàquwaat. Loolu moom ci boppam xelam warut xalaat bëgg yéene Sénégal lu taw la, rawatina ci Alaaji Asan. Bu ñu waxantee dëgg, Ousmane Sonko bu Sénégalais wàccee ci mbedd mi, li tax mooy li mu ne Macky Sall moo koy complot pour bëgg koo liquider. Te loolu Ousmane Sonko ci boppam xam na ne du dëgg. Macky Sall complot wu ko, sëñ Bassirou Gueye complot wu ko, Antoine Diome complot. Kon woo na nit ci loo xam ne du dëgg, loo xam ne mbirum privé la, mu waroon a yem gérer ko ci boppam ak njabootam, mu dugal ci politique ba mu jur musiba mu toll. Kon encore une fois, li ma jàpp mooy daa war a def profil bas. Ñi ànd ak moom te mu di leen déglu, nañ ko wax ne ko mbirum deuxième vague mu bàyyi ko. Parce que nag Alaaji Asan, su taalaatee réew mi dana ci lakk moom.
Quand di lu mu wax du dëgg, ça veut dire que da nga xam dara ci dossier bi xanaa.
Bien sûr, xam naa ne Macky Sall complot wu ko.
Un médiateur bu waxee noonu.
Non, dama ne non, dama koy parce que.
Est-ce que da nga am un aperçu global?
Su doxee jàmm ba pare, nan waxante dëgg nag. Parce que nag dëgg mooy suuxat jàmm.
Dëgg la.
Dëgg mooy dëgëral jàmm. Su fekkee dañ fay nekk di nës nësal, di wax safaanub dëgg, boobaa dañuy nooyal, dañuy néewal doole jàmm. Encore une fois, moom Ousmane Sonko xam na ne ñi ko complot néew ma amul de. Waaye Macky Sall complot wu ko. Antoine Diome complot wu ko, Serigne Bassirou Gueye comme loolu moom am naa ci yàqin. Kon encore une fois, li mu woon nit ñi ne Macky Sall moo ko bëgg a liquider, la mu leen te woo du dëgg. Encore une fois, dafa politiser loo xam ne mbirum privé la, te loolu du yoon. Parce que dem rek ministre de l'Intérieur bu France, mais as ndaw jiñ na ko fi lu mel noonu, mais daa dem wujji tribunal. Xëy na nag Sénégal du réew mu normal ak ni nga xam ne président de la République da koy wax: je vais réduire l'opposition, am na ñoo xam ne ku leen jàpp réew mi tàkk, coow yu bari yooyu. Xëy na moo indi lu mel ni ba Ousmane Sonko waxee lii ñu gëm ko. Waaye Alaaji Asan, complot jógewul ci état bi jëm ci Ousmane Sonko ci mbir mii. Kon encore fois, li mu woo nit ñi, woowu leen ci dëgg. Nit nag boo leen woo ci ay caaxaan, ci lu dul dëgg, ba mu jur safaan bu toll nii, da ngaa war a def le profil bas, noppi tànd ak dal. Buñ ko woo mu dem wujji moo ak ñu atte ko mook Adji Sarr, parce que nag jàpp naa ne bu ñu la ki la jiiñ viol, moom moo war a indi preuve ne yow da nga koo violé. Waaye moom wax dëgg Yàlla daa war a toog di ko déglu rek.
Mais atte bi tamit ça pose problème ci réew moo xam ni, ñu baal ma ñoom waaye justice, mais dafa am ñoo xam dañ naan amuñu confiance ci moom.
Mais d'accord naa ci loolu, Alaaji Assane. Xam nga
Donc il faut aussi que ku ne xam la la war ci atte bi ak njub gi la ci war.
Xam nga Alaaji Assane, c'est normal que Ousmane Sonko ñaaw njort ci justice bi. Xam nga lu tax? Depuis 1962 État bu Sénégal day utiliser justice di liquider adversaire. Ama Mamadou Dia lañ ko jëkk a def. Jiñ ko coup d'état, sànq ko. Ablaye Wade jàpp nañ ko fi lu dul benn yoon ci waxu politique. Jugé ko ci loo xam ne dara mooy 1988 am génne woon nañ fi baatu flagrant délit continu. Bañ koy jàpp boobu député la, moo ki député, ñu tëj leen, amul maanaam ci lu ñu tëru fenn. Macky Sall bis bu yàlla sax ñu dégg ko mu naan je vais réduire l'opposition à sa plus petite et simple expression. Ñu dégg ko mu naan am na ñoo xam ne ku leen jàpp réew mi tàkk. Ñu dégg ko mu naan am na dossier yoo xam ne maa ci teg sama conc. Loolu moo tax Sénégal yi seen xel dalut ci justice bi. Loolu nag jàpp naa ne àq la ju Macky Sall yore réew mi balaa 2024 war naa fexe ba Sénégal yi seenum xel dal ci seen justice. Loolu mooy lan? Mu seppi loxaam ba mu set léegi wecc ci suñu justice du doxee. Génn Conseil supérieur de la magistrature, bàyyi magistrat yi ñu seeral seen bopp seen Conseil supérieur de la magistrature. Loolu jàpp naa ne lu mu war a def lu gaaw a gaaw la. Su bëggee bëgg na Sénégal yi wóolu seen justice, parce que Sénégal la jasan lu ne mën naa yàqu mu jig réew mi ba mu des justice bi.
Très bien. Dinañ interpeller aussi état ci sécurité sénégalais yi ak seen alal. Waaw, parce que li fi xew bërki démb Ndiaye, ñun seetlu nañu ay failles quand même, qu'on le dise ou pas. Nit ñi, on n'a pas été assez protégé.
Mais bien sûr.
Kër gi may waxee, gis nga niñ ko taale, 30 minutes après la takk der yi ñëw. Ñi ci yàq seen kër yi Auchan, ñi ci yàq ay millions yi millions. Bu fekkee état aussi dafa bëgg un pays de droit, ñu dundee ko, doxee ko dëgg lal lépp, l'état n'a qu'à se donner les moyens, gàntal pexe yi sàcc, agresseur, raykat di ci rax.
Xanaa xamoon ne Alaaji Assane, avant même ñu ñëw fi, man woo naa Youssou, jotuma ko, ma woo Boubacar ak Mara Dieng ne leen: jóg leen ci ngeen taxaw seen kër yi. Parce que amoon naa njort ci ne mën nañoo dal ci RFM ak groupe Futurs Médias. Xam nga tax? Boo xoolee bi ngeen def soirée électorale 2019, dafa am benn politicien bu yëkkati woon kàddu yu juunu teg ko ci seen kaw. Ba tudd leen sax rajo Macky Sall. Man xamoon naa ne yu mel noonu bu amee lu mel nii mën naa am. Encore une fois, li nga wax ci problème mu sécurité mooy yëf yi li ñu ci war a jàngat, Alaaji Assane, dafa bari. C'est que coow lee bari rek. Ñu gëm loolu ne am nañ police bu baax. Jàpp naa ne mën nañu am policier yu baax ak police bu baax du benn. Jàpp na ne ñuy am nañ gendarmerie bu baax. Jàpp naa ne mën nañu am gendarmerie yu baax, waaye gendarmerie bu baax amuñu ko. Parce que gendarmerie bu baax mooy d'abord nom lim bi doy. Maanaam nga am gendarme yu bari, nga am policier yu bari, ñu maan entraînement ba ñu war a am ñu am ko. Raw ca nag ñu am matériel bu ñu mën a aaree réew mi. Alaaji Assane, li feeñ mooy Sénégal police am ak gendarmerie mënuñu ko aar. Loolu nag jàpp naa ay soppi yu rëy rëy la laaj. Man damaa mas a wax naka jëkk Sénégal dafa war a soppi doctrine militaire, maanaam ay mbirum sécurité mu changé ko. Mooy lan? Xëy na ñun duñu xeex mukk ak réew yi nu wër. Kon ma jàpp ne li ñu war a privilégié, Alaaji Assane, mooy gendarmerie bi ñu yokk nombre bi, yokk entraînement bi, yokk jumtukaay yi. Police bi la même chose. En même temps aussi ñu yokk renseignement yi, parce que Alaaji Assane, ku xool yëf yi ni mu doon doxee, nga xam ne police am na information yu mu amut, wala bu ko amee jox ko kilifa yi mu ko waroon a jox.
Maintenant ñu teg aussi nit ña war ci place yi war, parce que aussi état boo koy liggéeyal waroo doon ab warkat, amu information booy génne wala taxawee nenn ni. Police ak gendarmerie, présidence de la République, parti. Mais Sénégal dañoo gis ne aussi malheureusement léegi war ma gi war ci kilifa yi, biiru bàmmeelu biir yi war amatul.
Xam nga Alaaji Assane, daa am lu Macky Sall digoon Sénégal, bu ko defoon coow lépp du am. Lam ni woon la patrie avant le parti. Gis nga ñi buñ doon tànn bi ñu tànn ndombo tànk yi, muy police, muy gendarmerie, muy armée, muy administration, muy fu mu mën a doon, bu fekkoon ne ñoo jiital loolee ñu diggoon réew mi, la patrie avant le parti. Bu ñuy tànn ñi gën ci réew mi la ñuy tànn, jox leen ay responsabilité. Ñi gën ci réew mi, boo leen joxee responsabilité duñu la wor.
Dëgg la.
Kon encore une fois, je crois que Macky Sall war na cee jàng pour 3 at yi ko desee ci nguur gi moom, mu góorgóorlu ba delloowaat sécurité fi mu war a doon, yokk renseignement yi, yokk police, yokk gendarmerie, gën a dëgëral entraînement yi. Bu ko defee jàpp naa ne su boobaa Sénégal dañu am sécurité, parce que nag li maanaam rôle bi jëkk ci état mooy assurer la sécurité des biens et des personnes. Loolu bu ko état mënta def, c'est que état mëntu.
En tout cas renseignement yi wékku ci sécurité de l' état moom, képp ku fa ne ca ñu xam ni ab warkat nga wala da ngay senn, war nañ gën a renforcer.
Waaw, xam nga boo xoolee commissaire bu comme gendarmerie boobu nekk section de recherche, xar kanam bi mu wane fan yii, li muy tekki rek mooy tànn bi war nañ koo xoolaat. Parce que kooku moom jàpp naa ne waru sax nekk góob yi waxul muy nekk capitaine wala muy nekk ci adjoint bu section de recherche.
Ñu ñëw ci li gën li maye jàmm, parce que boo koy wër aussi fu ne ngay ubbee lii di taal bi. Waa M2D ñoom, waa opposition beeg ñenn ci àndal, ñoom seen càkkute fi bokk na ci ñu ne ginnaaw bi nga xamante ni ku tedd ki sëñ Mountakha Bassirou Mbacké dox na ci tànk jàmm, ca it nee nañ ci xibaar loolee ne ay càkkuteef di mémorandum yónnee nañ ko le président de la République, bokk na ci ñu libéré ñi doon manifester, ay ñoom Guy Marius Sagna également, Clédor Sène. Yow lan nga ci wax? Ba ci ay Birame Souleye bu Pastef ak ñëpp.
D'accord naa ci ñu bàyyi leen, parce que nag dama jàpp ne ñoom woote bi Ousmane Sonko woote dañ ko bëgg a liquider moo indi coow li ba jur yooyu yëpp. Man ginnaaw man am naa yàq ci ne Macky Sall moom complot wu ko, sëñ Bassirou Gueye complot wu ko, Antoine Diome complot wu ko. Jàpp naa ne Ousmane Sonko li mu woo nit ñi woowu leen ci dëgg.
Kon encore une fois, ginnaaw dañu leen a jàpp ci loo xam ne damaa jàpp ne dañ leen a juumloo, parce que même xale yi doon sànni ci mbedd mi di yàq, même ñi lakk fii. Pour man, Alaaji Asan, du ma leen incriminer. Ñi ma leen incriminer mooy ñi leen ci dugal. Kon encore une fois, man d'accord naa ñu bàyyi leen ñoom ñëpp. Waaye nag Alaaji Asan, mën naa laa wax fii ma toog. Macky Sall ci boppam, wax dëgg Yàlla, d'accord na ci ñu bàyyi leen.
Pare na ci yeewu.
Waaw, loolu mën naa ko wax fii ma toog, wax ko waa Sénégal ne ñoo ñee nekk, bu fekkoon ne ci coobari Macky Sall dong la dépendre, kenn du ci fanaan tey ji, wax dëgg Yàlla, ci prison bi.
Très bien.
Loolu mën naa ko seede moom. Te nag wax dëgg Yàlla bokk na ci yi ñu doon waxante, parce que boo gisee man damaa bëggoon ñu écarter le délit de trouble à l'ordre public. C'est que damaa bëggoon ñu bañ a bo ñu sotti kawar ci xar mi.
Ci xar mi.
Ci xar mi. Léegi nag ginnaaw dem loolu lañ doon bañ pour ñu dugal ci délit politique. Ma jàpp ne ñi ñu jàpp ci affaire délit politique, nañu leen bàyyi ñibbi seen kër, ñu def leen contrôle judiciaire. Justice di leen toppatoo, di leen xool. Loolu jàpp naa ne bokk na ci.
Maintenant boo jiitoo yaay ëppale ci yëf yi, ah, moom mooy bàyyi askan wi, ni ñu koy waxee, le père de la nation. Waaw, kon kay loolu lépp war na gën a yokk loxoom sax ci wàllu concession yi.
Non, bien sûr, non, kooku bañu ko. Entre nous, très honnêtement, Macky Sall bañut ñu bàyyi leen, waaye nag mbir day àgg foo xam ne du dépendre ci moom. Te aussi Alaaji Asan, bu ñu màbbal justice. C'est-à-dire que bu ñu màbbal justice mooy ñu dem a dem ba jàpp ne président de la République mën naa def lu ko neex ci justice. Loolu déjà que li ci jotagun amakus néew lu garaaw la, dafa war a deñ. Kon encore une fois, man li ma jàpp mooy juge bi dana déglu ñi nga xam ne ñoom lañ ci jàpp. Xëy na dana leen def, mën naa am ñoo xam ne da leen di bàyyi wala ñoo xam ne da leen def contrôle judiciaire. Jàpp naa ne su boobaa yëf yi gën a dël, parce que man ginnaaw man jàpp naa ne délit politique yi moom dañ ko war a écarter ba ca kanam am. Te kon nag Alaaji Asan, mënuñoo bàyyi wax joo xam ne tëruwul fenn jur 13 nit yu faatu. Ay junni junni Sénégal yi ñàkk seen alal, ñu bàyyi ko par perte de profit, jaadul. Waaye nag pour le moment li ma jàpp mooy li nga xam ne moo indi coow li muy porte plainte bi Adji Sarr porté Ousmane Sonko, nañ vider dossier boobu ba pare, après ñu xool li ci des.
Ah, bu ma waxee le père de la nation, ci wàllu doxalin laa gën a waxee que nit ñi wala nit ki, ndax man moom dama mës a bokk ci samay xeex xeex le culte de la personnalité.
Bien sûr.
Doomu aadama bu gëm Yàlla sax du doxalee noonu. Ousmane Sonko, Macky Sall, réew mi leen gën.
Fuuf.
Waaw, ne ñoom ku ci ne da ngay romb. Je parlais de dalug réew mi. Président keroog discours am ñëpp ànd rafetlu ko. Est-ce que du noonee la war a demee, cette proximité ak askanam, cette proximité ak jeunesse am?
Mais la lam diggoon réew mi ne la patrie avant le parti, bu ko doxaloon lii yëpp du am. C'est-à-dire que keroog wax naa ko, nee naa ko bii de mooy sa meilleur discours bi nga toogee ci réew mi ak léegi. Parce que nag keroog il a fait un discours de président de la République. Parce que Macky Sall daa tàmm buy wax ak nit ñi di leen di wane boppam ak di leen xupp. Keroog nag wane wut boppam, xuppewut. Kon encore une fois keroog taxaw na maanaam cëru président de la République. Loolu moo war a nekk cëram. Te nag li ma jàpp mooy fii ak 2024 ci loolu la war di xëy di ci gont. Gis nga la Assane, am na xalaat yu fi ab jotoon am lu mel ne les assises nationales, la réforme de la CNRI, président na ko teg ci taabal ji. Mu réformer les institutions de la République, réformer la gouvernance du Sénégal. Su boobaa man jàpp naa ne su 2024 nag mu wut beneen candidat bu dul moom. Bu ko defee Sénégal am jàmm, ñu tànnal seen bopp président de la République. Boobaa mu bokk ci ñi nga xam ne day dalal réew mi, parce que boobaa Sénégal daañu tànn président de la République. Duñ ko folli. Parce que 2000 dañoo folli Diouf fal Wade. 2012 dañoo folli Wade. Waaye 2024 war nañoo fexe ba Sénégal yi mën a tànn seen président de la République.
Maanaam ci gàttal moom président Sall mu fexe ba bàyyi fi woy wu rafet ngir moom ak njabootam.
Moom loolu rek ko dese, parce que nag li ko Sénégal
Yéen nag politiciens yi du ngeen ci bàyyi benn njiit. Da ngeen koy topp di ko jañax.
Macky Sall li ko Sénégal defal.
Ablaye Wade ngi moom kese léegi.
Li ko Sénégal defal moom mënu ko defal Sénégal. Aw woy wu rafet la fi war a, parce que nag Senghor def na fi luy bëree bëri yu ay ayib de. Waaye bàyyi na fi woy. Abdou Diouf def na fi ay ayib yu bëree bëri, waaye bàyyi na fi woy. Woy woowu nag jàpp naa ne mais Ablaye Wade def na fi yu bëree bëri. Waaye ak woyam ñagas na ci ni mu demee. Macky Sall war naa fexe ba loolu du ko dal.
Aha, tudd nga sànq El Hadj Amadou Mokhtar Mbow ci li ñuy màggal 100 ans mi, yàlla na Yàlla gën ko fi yàggal. Am na ko woote sànq ci rajo bi ne moom meilleur cadeau bi ñu ko mën a defal, meilleur hommage moo doon doxale li tukkee woon ci ndaje yi mu daje yi mu jiite woon assises yi.
Xam nga président Macky Sall def na discours bu am solo keroog, nu mu tuddati, le 8 mars. Léegi nag jëf ju am solo moo ko dese, jëf ju rëy. Jëf ju rëy jàpp naa ne bokk na ca li nga xam ne xalaat yu ñu seggoon la génne ko ci assise nationale. Xalaat yu ñu seggoon génne ko ci la Commission nationale de la réforme des institutions, mu teg ko ci table bi. Un, ñu réformer les institutions de la République. Deux, ñu réformer la gouvernance du Sénégal. Autrement dit, ñu delloowaat réew mi borom réew mi muy askan wi. C'est-à-dire que cette gestion bureaucratique d'un président de la République bu mel ne buur, loolu lañ ko war a dindi ci réew mi. Jàpp naa ne 3 at yi ko def mën na ci loolu. Gis nga loolu moo gën a urgent di wutal xale yi am xëy. Xale yi yàgg nañoo ñàkkum xëy te taxul woon ñu wàcc ci mbedd mi. Kon li indi ali kalaj ji du ñàkkum xëy mi. Sénégal yi ñoo dem a dem ba gisatuñ seen bopp ci république bi, gisatuñ seen bopp ci démocratie bi. Loolu tax ñu fippu. Ginnaaw nag li tax ñu fippu xamees na ko. Li ma jàpp mooy boobu solution la ñu war a jëkk a jiital, muy la réforme des institutions, la réforme de la gouvernance du Sénégal. Su ko defee nag xëy na mënees na caa boole en même temps Wutal xale yi am xëy, wutal xale yi am xëy nag, bu mu ko def affaire bureaucratie. Lu mel ne lañ daan def opération maîtrisard chômeur ba ci DER. Déedéet, nañ boole xale yi ci xalaat bi. Bi ñu leen war defal pour ñu génn ci, pour ñu am lu ñu suturloo.
Dinañ ci ñëwaat ci kanam, emploi des jeunes, ndax vraiment moom tamit tool bu yaatu la, mbay mi du yomb. Ci wàllu dossier yi, bokk na ci bu Karim Wade, Khalifa Ababacar Sall. Loolu tam waa M2D ne nañ leen, M2D ne nañ leen fexe ba daal seen sañ-sañ ci wàllu woteek paluwin ñu delloo leen ko.
Waaw, xam nga la Assane, mbirum Karim li ci ñagas ak Khalifa mooy li ma lay bëgg a wax. Karim, bi ñu ko waree topp, dañ ko waroon topp ak 25 nit yu bokk ci Parti démocratique sénégalais. Waaye li ñu seetlu mooy bi ñu jàppee Karim la yëfi yem foofa. Kon CREI yi Macky Sall dëkkalu ko woon pour xañ say xañ, maanaam saytu yorin wu bon wi nga xam ne moom la PDS yore woon réew mi. En réalité, li ci mën a jàngat mooy daf ko defoon pour liquider Karim Wade. Loolu du jaaduwul. Khalifa Sall du moom rek moo nekk maire Sénégal. Moom rek lañ fi génne, du moom rek moo fi am rapport moom ci IGE. Te pourtant moom rek lañ ko naan. Mais Alaaji Assane, li gën a garaaw du loolu. Khalifa Sall, ñi mu bokkaloon ñu tëj ko te ñu doon liggéey maire Dakar, ñoom ñëpp kenn ku ne delluwaat na jël sa place. Moom mu ñàkk mairie. Député gi mu nekkoon mu ñàkk ko. Kon encore une fois, jàpp naa ne bu fekkonte ne man Karim, maanaam dañoo 25 personnes yi àndoon ak Karim ñëpp dañu leen a jugé, condamné leen, du ma am benn problème. Su fekkonte ne yeneen maire yoo xam ne dañoo yàq dañu leen a condamné comme ni ñu condamné Khalifa Sall, du am problème. Mais le fait que ñu sepp leen ci ñoom ñaar, loolu jàpp naa ne du lu jaadu te république dox na. Bu ko defee man d'accord naa ci Karim gracier nañ ko, Khalifa gracier nañ ko, ñu amnistier leen, bu ko defee ñu retrouver seen droit civique et politique.
Mais à ce rythme quand même dinañ dem ba yëf yi doy waar, ah, parce que dossier yoo xamante ni ak soo ko mën a tëralee ci table ji, opinion yi ñoom duñ la gëm. Ba ci moom Macky Sall benn ko fi jiiñ wàllu blanchiment, kenn gëmul woo.
Kenn gëm ko.
Idrissa Seck bi ne daa lekk xaalisu Thiès bi, kenn gëmul.
Kenn gëm ko, loolu garaaw.
Mais à ce rythme, c'est des dossiers politiques seulement.
Am réew mu dem a dem ba état ba, nit ñi gëmuñ ci la muy wax dara, musiba naaru laahi dugg na ci état ba. Yow déggoo fi ñu détourné benn xalif général bu ñu fi jiiñ ne bu ñu fi jiiñ dara lu ayib. Mosoo ko dégg. C'est parce que Sénégal yi gëm nañ ni ñii ay nit ñu jub lañ. Gis nga Alaaji Assane, ñun ñi def politique, li ñu war a góorgóorloo mooy ñu teg suñu tànk wala suñuy bët fa ko sëñ Touba tegoon, fa ko sëñ Alaaji Malick tegoon, fa ko Imaamul Mahdi yu tegoon, fa ko Cheikh Omar tegoon, fa ko Cheikh Bou Kounta tegoon, fa ko maam Ibrahima Niass Cheikh Al Khalifa tegoon, fa ko maam Abdoulaye Niass tegoon. Mooy lan? Ñu jéem a baax. Gis nga Sénégal dañoo dem a dem ba jàpp ni maanaam nit ku baax wërta politique. Politique demul alaxira, mooy mën nga cee wor, mën nga cee sàcc. Loolu bu dañut lii fi nekk dañ mukk, mooy politicien du wax Sénégalais lu ñu gëm.
Maintenant xam nga problème bi ci wàllu leader yi la. Xam nga njiit quand même, boo xasee ba di ko sàkku, talal sa loxo ak koo mën a doon bañ jox la ko, da ngaa war a nag muñ yenn yi.
Bien sûr.
Moom laay xuloo keroog ak sama ustaas fii ci kër gi, di leen wax ci seen i morom ustaas yi ma gis ci internet gi ñuy wut buzz. Wax boo koy wax, waxee ko ni ko ñëpp yi waxee, dañ lay jàppee ni ñëpp. Te diine ji c'est sacré. Boo ko désacralisé, yow ustaas ba nga dem di nga am buzz, mais xale yi yab gi day dugg. Bu dee njiit aussi politique, boo mënta muñ yenn yi, ñu ngi lay gis ca sàccum xaalis ba, ñu ngi lay gis ca ndoxaan gu rëy ga, ñu ngi lay gis ca et cetera. Mais bu boobaa daraja ji day wàññeeku.
Day wàññeeku. Xam nga Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma dafa wax bu mu wax boo xam ne ñun ñi def politique yëpp, Alaaji Assane, war nañ ko gànnaar ak même yow mi nga xam da ngaa kii yilif fii. Dafa am benn koppar yu mu dencoon ci barab. Am ku ko sant soxla, mu yónni nit ne ko demal ca néeg ba, am na lu fa nekk, nga indil ma ko. Kooku dem xool, gisu ko, mu desiwaat. Ne ko gisuma ko. Mu ne ko da nga yëkkati ngeganaay li fa laa ko dugaloon. Kooku dem yëkkati ngeganaay, gisu dara, desiwaat di sëgg ci moom ne ko ah, bi may dugg ci néeg bu yëkk ba de, dajal na ma ak diw muy génn ci néeg bi. Ndax doo ko woo laaj ko? Sëriñ Cheikh, xam nga lan la ko tontu? Nit ku ko munta muñali ayibam, nit ku ko munta nëbbali ayibam, matoo ko kilifa.
Billaay maa la ko.
Loolu benn bi ci des mooy, Alaaji Assane, damay wax toujours ni jiitu ak kilifa du benn. Kilifa nit ñi mënu laa, maanaam li wala fi wax naan séddale ci kuddu yu jëkk ya du ciru kilifa. Kilifa séddale da ko war doy cër. Yow mu ne su laa dénk réew, dénk la koppari réew mi, dénk la décret réew mi, ñu di la gis ngay def loo xam ne jubut. Loolu boobaa ñi la fal waroo leen, sa bopp ngay wor. Parce que nag effectivement ñun bu ñu bëggee nag Sénégal yi seenu xel dal ci politique, fokk ñu soppi ko. Malheureusement nag, depuis Blaise Diagne ba suñu jonee la tey jii, li Sénégalais yi seetlu mooy ku ñu fal ku ne sa bopp ak sa njaboot moom ngay gën a yittewoo ci askan wi. Loolu moo garaaw. Et loolu nag Sénégal ñoo ko teg seen bopp. Sénégal, Alaaji Asan, bu ñuy fal nit ci dañuy fal ñi dàq tappale. Takk costume, karawaatu, ànd ak i ponkal ñu def doon say garde corps, ñu di la tagg. Waaye boo xoolee depuis 1960 Sénégal bu ñuy tànn président, néewaa na ñu tànn ñi gën ci noonu.
Dañuy folli.
Ban Sénégalais moo xam Lamine Senghor?
Souvent dañuy folli sax, duñ tànn.
Dañuy waaw, effectivement, ban Sénégalais moo xam Lamine Senghor? Ban Senghor? Cheikh Anta Diop, kan moo ko gën ci Sénégal ku mas a judd 1960 ba maanaam bi Sénégal amee léegi ci wàllu politique? Pourtant faluñu ko. Il est dee dans l'anonymat. Dafa faatu ci noo xam ne Faatu gu sell goo xam ne kenn xamu ko. Kon encore une fois, Sénégal yi ñoo bëgg tàmm, comme li si Anta Diop di wax, Sénégal dañu leen a tàmm nax ba ku leen naxut ñu yaakaar da nga leen a wor. Loolu nag mooy jàngoro ji nu dal. C'est-à-dire ñun ku nuy nax, ku nuy wor, kooku la ñu bëgg, kooku la ñuy fal. Bu ko defee nag, ah, daan ci am lu naqari.
Ah waaw, léegi nag mu des jàmmi réew mi ci boppam, parce que man jàmmi parti intéressé wu ma. Jàmmi réew mi ci boppam, naka la ñuy def ba lii ñu am bërki Dembo Ndiaye mu sax? Parce que ba mu amee rek ci ëllëg sa, ba mu jëlee antenne, lu ma njëkk a wax mooy ah, jàmm la jun war a accompagner.
Xam nga li muy teg
Ak dal la goo xam ne il faut ñu accompagner ko.
Jàmm ji ñi ko indi boole wuñ leen ci ni ñu yore république bi. Xam nga bëgg dem damaa dégg sëñ Babacar Sy Mansour. Yàlla na Yàlla yokki mbiram.
Amiin yaa rabbi.
Muy wax ne député yi nañu xool ni ñuy wotee. Wax jooju maam Abdou da ko daan wax ba mu fi nekkee. Xam nga loolu lan lay tekki? Mooy dem nañ ba sëñ Babacar Sy, Alaaji Abdou jiite kalifa kër Cheikh Seydi Hadji Malick, daanaka ñuy yelwaan député li ñu war a def. Loolu, Alaaji Asan, moo war a dakk. Parti politique yi gënuñoo représentatif sëñ Babacar Sy. Parti politique yi gënuñoo représentatif sëñ Mountakha. Gënuñoo représentatif waa Ndiassane, waa Layène, waa kër Cheikh Oumar, waa kër Maam Abdoulaye Niass ak Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Kon Sénégal ni maanaam le système de représentation dañ ko war a xoolaat. Fexe ba institution yi, kilifa yi diine yi am fa fu ñu fa nekk. Mooy li ñuy wax conseil supérieur islamique wala conseil supérieur des religions.
Moo ne ñoom bu ñuy wut baatu réew mi, représentativité boobu dañ koy reconnaître, ndax dañuy dem ca ñoom la ñuy dem di sukk karaam.
Toll ci bu ay daay gi tàkkee, ñu dem ne sëñ Mountakha gaawal fay ko. Wala ñu dem sëñ Babacar Sy ne ko sëñ Mansour Sy, wala sëñ Babacar Mansour ne ko gaawal fay ko. Déedéet. Dañoo war a boole sëñ Mountakha ak sëñ Babacar Sy ak waa kër Cheikh Ibrahima Niass, Maulana Cheikh Ibrahima Niass, ak waa kër Maam Abdoulaye Niass, ak waa Layène, waa Kunti, ak waa église bi, ak waa kër Cheikh Oumar ci ni ñu yore réew mi. Su boobaa jàpp naa ne erreur yu mel ni yi ñuy dal ba musiba man fi am, loolu dana dakk boobaa.
Ñun daal démocratie bi nu xëy na jël dafa bokkul ak bi ñu waroon a nàmp. Dañ ko dëppalewul ak sunu askan.
Alaaji Asan, 1960 bi ñu dem indépendance, dañu waroon tëggaat geneen Sénégal gu bees. Tëgg googee nag ñu boole ko ak gis ak waa Sénégal, ak xalaatu waa Sénégal, bu dootu nekk république, parce que république bii.
Waaye ñu dindi ci tappalay waa Sénégal.
Mais bien noonu lay dañ bu wax.
Waaw, ndax nit ñi, yaa ko wax sànq, nit ñi dañoo bëgg tamit lu yomb.
République gu Sénégal bii, mooy tubaab bi bi mu demee da koo peinture peinture bu ñuul rek jox ko Senghor. Waaye na France yore woon réew mi, noonu la ko Senghor yore. Parce que république bi du république gu Sénégal, du république waa Sénégal. Waa Sénégal togguñu ko. Dañoo waroon a toog 1960, toog ci taabal ji, tëggaat geneen Sénégal gu bees. Maintenant tey jii am na xalaat yu fi nekk goo xam ne buñ ci jaaree Sénégal danañu am Sénégal gu te xalaat yooyu waa Sénégal ñoo ko togg. Muy les assises nationales ak loolu. Nañ ko teg taabal te nag, Alaaji Asan, ku jàpp ne mën ngaa defar Sénégal te jël l'islam ber ko, jël diine ber ko, yaa ngi ci erreur. Sëriñ si ak kilifay diine yi nañ leen jox seen place ci institution de la République. Su ko defee si ñu maanaam ñuy xool di wax ni ñu defee ne noonu baax, bu état bëggee def dara itam xamal leen ko. Gis nga Alaaji Asan, président Macky Sall bi muy toog, dama ne ko damaa bëgg nga wut kuréel goo xam ne boroomi xam-xamu diine yi ci réew mi ñoo koy bokk. Su ko defee booy bëgg a def dara nga xool, ñu xool la ko ndax li diine gërëm na ko wala gërëmu ko.
Dëgg la.
Ñoom itam ñu di la
Mais mu bañ a doon un rapport d'intérêt aussi.
Non,
Parce que voilà, dafay am ñoo xamante ni nag, waaw, man bu président gëj naa ñëw sama gàmmu, mere naa ko. Président ñëwal na ma sama gàmmu, moo fi gën.
Kuréel googu sax du woon.
Waaw, yooyu itam bu mu lalu foofu.
Boroomi xam-xami diine ñoo ca waroon na bokk. Su ko defee moom buy bëgg a def dara wan leen ko, ñu xool ko, bu ñoom itam ñu di ko xalaatal loo xam ne bu ko defee dana jëriñ askan wi. Yemul foofu, même bi ñu demee ci PSE bi, dem na bi jëm jamono président. PSE mënoo koo defar Sénégal te boole bu ci waa diine yi. Effectivement dajale woon na jamono les associations des imams et des oulémas. Ba bëggoon leen a boole ci léegi, mais finalement doxul. Loolu encore waa li muy tekki rek mooy, Alaaji Asan, ñun ñu jàng tubaab moom dañoo yaakaar ne waa diine moom ay maanaam ay dof lañ. Amuñu xalaat. Loolu nag lu fi yàgg la, loolu lu fi yàgg la.
Waaw, xam nga complexe kàllaama bi rek la, parce que kàllaama bi, tubaab du xam-xam, tubaab kàllaama la, outil de travail la. C'est-à-dire xam-xam da nga koy jëlee fu ne.
Man damay wax toujours ne làkk tubaab taxut a doon tubaab. Làkk arab bi taxut doon arab.
Doon taxut doon Maa la ko Parlement bi, assemblée nationale, ak tout le respect qu'on leur doit, ma ne su ci gën a wax pour ñoom it du sax ñoom, je pense que ci palin yi la, il faut que ñu xoolaat liste yi ni ñu koy établir.
arab. Ak kàllaama la rek, jumtukaay. boo xam da nga ko war a jëriñoo. Non, liste yi am na, mooy li wax, système de représentation moo baaxul. Tey ci assemblée nationale du assemblée nationale, Alaaji Asan. Assemblée des partis politiques la. Nation Sénégal nekkuñu ci parti yi. Te gis nga bis bu 4 avril dajeeg ma gàmmug Tiwaawan nga xam. Wala 4 avril dajeeg Màggalu Tuba, kenn du défilé. Kon encore Sénégal yi nekkuñu ci parti politique, kon nañ fexe ba Sénégal yi fa ñu nekk, ñu boole leen ci système de représentation bi. Kon encore une fois am na xalaat yoo xam ne assise nationale xalaat na ko. CNRI xalaat na ko, jàpp na ne dañoo war a tëggaat les institutions de la République, dañoo war a tabaxaat ni ñu yore réew mi, suñ bëggee jàmm am fi. Parce que nag gis nga Alaaji Asan, jàmm dëgg moo koy lal.
Xanaa ñu def ko benn yoon rek, gouvernement élargi wala d'union nationale, nu ñu ko mën a tuddee, wala àndoo ci loolu?
Li ma jàpp mooy li ñu soxla, li Macky Sall soxla fii nii, un gouvernement de la refondation de la République.
Ah, ok.
Soxlawul gouvernement élargi. Nañ wut boroomi xam-xam yoo xam ne bu leen Sénégal yi xoolee daañu leen gis seen bopp ci ñoom. Mu ànd ak ñoom ñu liggéey bi 3 at yi, ñu refonder la République du Sénégal, refonder l'État du Sénégal, refonder la gouvernance et la démocratie. Loolu mooy li këtt ne jonn. Loolu Macky Sall moom la deseel Sénégal. Bu ko defee def na lu ko war, bu ko defut def na lu ko war.
Kon da nga bokk ci ñi naan faw mu changer gouvernement bi, na ko tas.
Waaw, c'est fondamental. Foog mu tas ko.
Jotu leen ko waxtaane.
Ah, man ko wax naa ko, waaye gouvernement bi moom, ah, Alaaji Asan, gouvernement bi moom Macky Sall sax xanaa warul am fitu di leen téye. Koo xam ne bañ ne këll ne tëll, ñoom ñëpp kenn ku ne da ngaa dàq làqutu. Koo ci woon ne ko kaay wax, yéen journaliste, koo ci ne kaay mu ne la yii xaaral. Non, gouvernement bi kay foog mu jëlee ko fi. Rawatina ci nag jàpp naa ne wax dëgg Yàlla ministre de la justice moom moo war a jëkk a départ. Ak ministre de l'intérieur, gëwuma ne attan nañu li ñu leen jox.
Mais est-ce que ñoom mënuñoo am lay ci ne que wala rek du doon lay sax, mais tontu lay doon, parce que aussi borom baatu nen ak borom caq bi du benn. Xam nga bu fekkee yow yaa téye dans la gouvernance, bokkuloo ak opposition bi nga xam moom moo lay jañax song la. Xëy na moo indiwul tontu automatique yi wala.
Non, xam nga opposition song la yàgg na fi. Alaaji Asan, man 1976 ba léegi maa ngi politique, ça fait 45 ans. Mois de mars, mois de février bii. Dund na ma ak Cheikh Anta. Xam nga ne yow xam nga ne diggante Cheikh Anta ak Senghor neexul woon, waaye nag Cheikh Anta daawul xëcc ba mu dagg. Président Abdoulaye Wade dund na maa moom, ànd ak moom, digganteem ak Senghor metti woon na. Digganteem ak Abdou Diouf metti woon na, waaye mos a xëcc ba mu dagg.
Da daan dugg sax ci gouvernement.
Ñaar ñoo xam ne, c'est-à-dire ñaar ñii, bu kenn bu ñu jëlu seen i responsabilité na mu waree, lu mel nii li nu dal moo nuy dal. Pour man li may wax toujours ne li xew, c'est la jonction de plusieurs irresponsabilités. Autrement dit, gouvernement bi ni mu war a taxawee ci wàllu démocratie bi, ci wàllu état de droit bi dafa des. Opposition bi aussi, rawatina Ousmane Sonko, am na responsabilité yu mu war a am yoo xam ne jëlu ko. Parce que nag li wax ne jiitu ak yi doon kilifa du benn. Am na xëcc boo xam ne boo xëccee bu daggee musiba lay dem, parce que nag ci loo xam ne mënoon nañ koo gérer ci neneen ba du agsi fii. Nga dem ba fukki nit ñett nit faatu ci. Loolu doy la nga naan lu gën a garaaw.
Mais malheureusement nag bu ñu amoon benn société civile boo xamante ni, ñu baal ma, ñoom it wax dëgg Yàlla ay kilifa ci ne, mais am nañu sañ-sañu joxe suñu xalaat. Léeg-léeg di nga ci dégg nag kuy waxee noo xam ne da ngay xam ne kii daa féete.
Non, xam nga léegi xam nga y a deux types de société.
Kenn xàmmeetul sociologue, les sociologues, les psychologues. Bon, parfois Doo xam quoi.
société civile. Li ñuy wax société civile militant. Loolu moom mi ngi wàññiku lool, ñoo xam ne ay pas-pas moo tax ñu nekk société civile. Daa am ñoo xam ne société civile de projet lañ. Maanaam ñooñu ay projet la ñuy piloté, ñooñu moom mënuñu àtte ñuy xeex. Encore une fois, mais nag Alaaji Asan, loolu aussi ñun ñoo war a soppi sax ni ñu gisee société civile. Xam nga kan nag mooy société civile bu ponkal bi? Mooy sëñ Muntaxa. Xam nga kan mooy société civile bu ponkal bi? Le cadre unitaire de l'islam. Mooy sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy moom sëñ Abdou Alamine ak sëñ Ahmad Badawi ak ñoom docteur Cheikh Gueye. Loolu mooy société civile. Lan mooy société civile? Mooy waa Laayeen, waa Ndiassane, waa église bi, waa kër Cheikh Ibrahima, Maulana Cheikh Ibrahima Niass ak waa kër Maam Abdoulaye Niass. Société civile boobu bi ñu yëngutoo li ñu bëgg am na. Kon encore une fois, il faut que ñu soppiwaat ñun ni ñuy gisee réew mi. Ñi nga xam dañu war a dugal ci yorinu réew mi, ñu dugal leen ci, sinon bu ñu ko def rek musiba dana.
Mais nañ laaj réew mi carrément.
Xam nga Alaaji sama je suis un lay, xam nga Sénégal ni mu taxawee, muy l'islam confrérique. Gëw ma ne mën nañ fee doxal république islamique, day indi jafe-jafe.
Parce que confinement bi mooy bëgg a yàgg.
Non.
Confiné leen rek, bàyyi leen foofu ci ruq yi rek.
Non, du non, loolu du yoon. Xam nga loolu 1960 bi ñu amee indépendance, Senghor daa wax ñoom sëriñ si, ñoom sëñ fa ne leen yéen moom toog leen fële di tudd xale yi buñ juddoo, di ñaanal di
ñaanal réew mi.
Di ñaanal ñi dee te di ma ñaanal. Ñoom itam ñu nangu ko.
C'est très
Waaye nag jàpp naa ne tey jii weesu nañ ko, maanaam yoonu murit, yoonu tijaan, ñi nga xam ne ñooy Ibadu Rahman yi, muy ahlu sunna wal jamaa, ak waa Layeen, waa église, waa kër Cheikh Ibrahima Niass Maulana, ak waa kër Maam Abdoulaye Niass, ñooñu, Alaaji Asan, dañ leen war a boole ci yorum réew mi.
Dëgg la.
Gëwuma nag ni wax dëgg Yàlla ab xalif général war na fa mën a président de la République.
Waaw.
Waaye nag l'islam moom ak église ak diine ji war nañ koo dugal ci réew mi, parce que nag gis nga Alaaji Asan, l'islam dafay jiitu état bu Sénégal. L'islam dafay jiitu république bu Sénégal, dafay jiitu démocratie. Malheureusement nag bi Sénégal amee indépendance, dañ ko jël ber ko, alors que lu jiitu tubaab bi di fi nekk, wax dëgg Yàlla nag daara yi ci lañ daan former administrateur civil yi, daara yi ci lañ daan former juge yi. Waaye nag bi nga xamee tubaab bi ñëw na dindi leen, Senghor ba mu demee moom daa continuer rek li nga xam ne moom la fi tubaab bàyyi woon. Jàpp na erreur boobu ba léegi moom topp.
Très bien. Sénégal ak fi mu toll, wax dëgg Yàlla dafa laaj nag ak oyof gu rëy goo xamante ni ñëpp wàccewaat seen bopp nag ca nuy jéggalante ca oyof. Am na sax ku ne nañu baalante lépp, ñu fi tëj ak ñu génne leen, recommencer à zéro. Yooyu yëpp ay xalaat la, c'est du xalaat yoo xam ne yu dëng la. Loolu lépp mënees na ko dajale ci table ji teg ko.
Mais gis naa arrogance bi nit ñi demee ci fànn bu ñu war a féete. Nit ñi rëy nañ rëy goo xamante ni moo nar a sànq réew mi nag.
Xam nga Alaaji Asan, maa ngi wax toujours di wax diine yi, kilifa yi diine yi ñu leen war a dugale ci yorinu réew mi. Waaye wax dëgg Yàlla, ñi doon toj Auchan yi, ñi doon toj nam tuddati Total yi, ñi doon toj sàcc alal réew mi, ci Sénégal gi lañ dëkk, Siise lañ sant, Géey ak Jaxate. Dëkk bo doon ay tijaan, doon yi xëy bon xëy na église chrétien yi moom wóoru ma tax, waaye ñu ay ñi ci ëpp ay jullit lañ. Loolu li muy tekki mooy xëy na ni ñu war a tàggati jullit yi des na. Loolu nag naam, xëy na confrères yi am nañ ci cër, am nañ ci responsabilité, waaye Alaaji Asan, damaa jàpp ne état bu Sénégal nag moo war a jóg fexe ba nit ñi ñu jàngal leen seen diine ba ñu xam ko.
Ah, borom kër itam jur sa doom rek bàyyi ko mu ne lëng, jàngul A ni B.
Benn xarit buy wax Fat Sow Sarr daf ne bis bu ñu fexee ba suñ jabar yi di, maanaam jabar yi di mën a dalal baax seeni doom, léegi Sénégal soppeeku. Kon ma jàpp ne état bi moom war naa fexe ba école bi ñëpp bokk, mu recruter ay sëriñ daara, ñu defal leen pédagogie, ñu dugal di jàngal suñu doom yi suñu diine. Benn jàpp naa ne aussi am na yaar yoo xam ne Sénégal soxla na ko. État bi war naa fexe ba former ñooñu, mooy lan? Ay imam yu mot ilimaan ak waaraatekat yoo xam seen diine. Yooyu mooy lan? Créer benn institut supérieur bu mag boo xam ne dañ fay former ay ilimaan, di fa former ay prédicateur, bu ko defee ñuy yee Sénégal ci seen diine. Je crois que ñett yi bu ñu ko defee, balaa yàgg Sénégal daañu gis xar kanam bi soppeeku.
Mais nag autant état boolewul ñii di diine gi ci yorinu réew mi, autant état ñemewu leen ñoom it, ndax loo fi laal rek dégg nga bi ñu waxee modernisation des daara ak coow li mu jur ñoom it.
Non, yoon waa baaxut. Xam nga El Hadj Assane, man affaire modernisation daara dama ko xam nga lan laa gëm. Lii ma la wax, xam nga état bu Sénégal bu bëggee recruter 100 000 enseignants alxuraan, ñu dugal leen ci école bi, kenn mënu koo tee mu def ko. Benn bu état bëggee créer benn institut supérieur de formation des imams et des prédicateurs, kenn mënu tee mu def ko. Loolu man jàpp naa état bi daa war def li nga xam ne bu koy def kenn du ko. Waaye boo ñëwee ne ay modernisation, xam nga nit ki nekk ci dara, nga ñëw naa ko dama koy moderniser, loolu déjà da nga koy wan ne ko da nga ko xeeb. Loolu dafa garaaw sax, baatu modernisation bi sax. Boo xam nga sëriñ daara boo ko nee dama laa bëgg moderniser, day gis boppam. Xam nga man Yàlla dafa dimbali ma judd ci mbirum kër daara. Xam gis nga toujours damay seetaan ay émission, ma gis ku bokk ministère de l'éducation nationale toog ak sëriñ daara di wax, damay xam ne wax ji du ci génn dara, du ci génn. Xam nga tax sëriñ daara bi de moom day jàpp ne waa ji jàng tubaab da koy jéem a nax. Moom itam ñaari ñi jàng tubaab bu ñu wax sëriñ daara bi dañu yaakaar ne ab dof la ñuy waxal. Sëñ ñoo ñaar seen waxtaan dara du ci génn. Moo ko ma jàpp ne état bu Sénégal daal moo war a dimbali askan wi pour que Sénégal yi, un, xam seen diine, deux, ñu formé ñoo xam ne ay ilimaan yu mat ilimaan, ay waaraatekat yoo xam ne daañu mën a wax nit ñi seen diine. Waaye boo xoolee fii ne Sénégal ñi fépp ci waaraate moom seen poche leen tax di wax, waaye diine taxul li ñuy wax.
Am nga pexe ci internet gi ak nii mu nar a tase réew mi, nar a tas àddina, ndax Facebook, internet gi moo nar a tas àddina.
Pexe bëriwut. Pexe yi bëriwut. Ñun li ñu war def mooy defar njaboot gi. Problème bi kay, Alaaji Asan, du ci Facebook. Kenn mënu tee Facebook di wéy, kenn mënu tee WhatsApp di dem. Li ñu war a fax mooy suñuy nit, WhatsApp du leen yàq, Facebook du leen yàq. C'est-à-dire ñun ñoo war a reformater la conscience nationale, reformater les Sénégalais ba ñu weesale seen bopp sos, weesale seen bopp saaga. Saaga yi ñuy saaga ci Facebook, sos yi ñuy sos ci Facebook, ci askan wi lañ ko jëlee. Kon askan wi bu baaxut. Parce que damay wax toujours ne ku bañ a dajeeg li ñuy wax toile, voile, toile mooy lan ci jargoñ, ku bañ a dajeeg jargoñ, bu dem ci lënd. Te toile bi lënd la tudd. Kon ñun li ñu war a fexe mooy suñ askan wi duñ mën a ñu mucc ci, mën a mucc ci jargoñ, waaye mënuñu leen tee dem.
Xam naa du yomb, parce que fi nu yóbbu xaalis ak matériel ci penc mi moo kawe lool ba nga xamante ni kenn amatul temps wu jàng. Métier sax kooku dugal mu gaaw a génn, ndax daf bëgg am soxna, te pour nga takk soxna fii boo yorul dañ lay xeeb, et cetera. Penc mi, réew mi, fi nu yóbbu xaalis moo doy waar.
Xam nga waxoon naa ko fi bi xale yi demee ci mbëkk mi, man leen waajur yi leen rey. Am na ñoom naqari, waaye nit ki fekkee daa nekk ci kër gi nga ne ko jur yara dal du jur mu dee. Waaye jur ku tekkiwu dara mooy jur yara dal. Ku tekkiwu dara mooy ku yorut xaalis. Sénégal dem nañ bi ku amul xaalis doo am, doo doon mbokk. Ku amul xaalis doo, boo defu ndànk sax doo doon taalibe.
Dëgg la.
Boo defu ndànk sax doo doon jullit. Tey ji li ngay xool mooy ay ñoo xam ne ay njublan yu sàcc alalu réew mi di ko jox kilifa yi diine, ñooñu la ñuy teg ci kaw dina wan ne ñi ñoo baax.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, sëñ Assane, li ñu war a liggéeyaat bari na.
Du yomb de.
Li ñu war te nag damaa jàpp, gis nga matériau bi mi ngi fi. Man gëm naa ne pour tabaxaat Sénégalais yi ba ñu baax, ba ñu mel ni ñu war a mel, mi ngi fi. Waxuma la sax li alxuraan ak hadiis Seydina Mohamed yi, waaye njàng leen ñoom Sëñ Tuba ak seen niñ liñ bind ba fi. Cheikh Sidi Hadj Malick, kunti ahlu kunti yu ak waa Ñaseen, waa kër Maam Abdoulaye Niass, église bi ak waa kër Cheikh Maulana Cheikh Ibrahima. Gis nga ñooñu seen tëgg xalaat yi ñu tëgg. Man jàpp naa ne bu ñu fexee ba Sénégalais yi xam ko, dinañ gën a baax. Xamal tax.
Mais moo tax man la ñoo war a dem defi politique, parce que politiciens yi dañoo am seen programme. Yow sa parti beneen daam programme. Ñoom seen programme bu nu bëggee mu dox, ñooy dem politique yi jël réew mi.
Moo tax ma bëgg ñu boole leen ci ni ñu yore réew mi.
Du ñu xaar ñu boole leen ci, dañ cee bokk, dañ cee bokk ba pare.
Mais pour le moment.
Xam nga ginnaaw dañ leen a génne woon.
Il faut qu'il s'engage davantage.
D'accord, man d'accord nañ, mais xam nga boo xoolee tamit, maanaam ci wàllu diine, ñi nga xam ne ñooy tudd woo diine di engagé wu ci politique, gëw ma ne ñooy les meilleures références. Waaw, gëw ma ne ñooy meilleures références. Kon li ma jàpp rek mooy lan, ñun waa Sénégal noo war a fexe ba diine yi nga xam ne day defar nit, parce que diine, Alaaji Asan, yaar yëf rek la: def ndigalu Yàlla yi, bàyyi tereem yi. Loolu dañoo war a fexe ba république, maanaam Sénégal dafa yor ak réew mi, képp ku fi juddoo war nañoo fexe ba loola nga xam ko. Loolu nag tarixa yi am nañ ci diine, am nañ ci lu leen war. Ahlu sunna wal jamaa ak seen association am na lu leen ci war, waaye nag jàpp naa ne ki mu gën a war mooy l'état du Sénégal, parce que nag état bi moom lañ dénk réew mi.
Léegi na ko kilifa yi boole ci seen i doléance. Bis bu état ñëwatee seen màggal ak i gàmmu, naam tabaxal leen ay maison moderne baax na, waaye ñu fexe ba enseignement réew mii ñu dugal ci mag ñu baax ñi, seeni téere.
Xam nga Li xaw garab mooy sëñ Mountakha wala sëñ Babacar Sy sax, bu réew mi tàkk rek lañ leen di woo. Déet, ñoom itam nag nañu leen nag nan nu boole ci réew mi. Man de loolu ma sañoon ñu wax ko. Waaw, maa ne waxuma ay sëriñ su moderne si nga xam ne ñoom ay saasumaan di wut katu alal.
Non, non.
Déedéet, man mag ñi baax ñi laay wax. Waaw, mag ñu baax. Te nag El Hadj Assane, dëgg-dëgg Sénégal am na mag ñu baax. Waaye nag nañ leen boole, nañ fexe ba baax googu Sénégal mën cee jëriñu.
Très bien.
Loolu jàpp naa ne bu ñu ko defee, jàmm mën na am ci réew mi.
En tout cas, yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay. Mais saa yu ñu leen soxlaa dañ leen woo moom, ndax ku jaaxle say kilifa ngay jubali.
Ah oui, dañ naan wala daf ne luppum ndey lu mu lax-lax ca la doom jey toog.
Maa la ko wax.
Waaw, bu ñu jaaxle, bu Sénégal yi jaaxle rek, seen xel dem ci sëñ Mountakha, dem ci sëñ Babacar Sy Mansour, dem ci église bi, dem Tivaouane. C'est parce que nag Alaaji Assane, ñooñu foofu la réew, foofu la nit ñi bokk.
Dëgg la.
Sénégal nekkuñu ci parti politique. Ñu ngi ci tariixa yi. Kon encore une fois jàpp naa ne lu ñu bëgg a defar ci réew mi te bëgg caa ber tariixa yi, musiba lay jur.
Déedéet.
Loolu moom dal ba léegi.
Njuumte la.
Moom dal.
Leneen lu ma gis ne njuumte la, mën naa juum man sama bopp mi koy wax, mooy xëy na dañoo am problème adéquation entre jafe-jafe Sénégalais yi dëgg ak solution yi kilifa yi di faral di indi ak gouvernement bu mu ci mënti doon, notamment bii fi ne tey bu Macky Sall. Maanaam bu nit ñi wax waxi reer, ndax bu ñu añee reer ba tëleen nga leen di wax waxi teer wala waxi ay grand projet, est-ce que ak yamale wala un certain équilibre waru ci?
Gis nga la Assane, man de li ma gëm mooy alalu réew mi 1960 bu fekkoon ne ba léegi dañ ko def ci mbay mi, def ko ci càmm gi, def ko ci napp gi, def ko ci artisanat bi ak njàng mi ak sécurité, Sénégal jóge na fi mu nekkoon ba léegi. C'est-à-dire que TER bi Macky Sall def na nga war nañu ko def depuis 1970. Dafa am loo xam ne dañ ko dañ parce que nag gis nga Alaaji Assane, loo boo defaree ay infrastructure te defaroo ay nit, la nga defar mooy sànni moom Mali foro ñoo yem.
C'est pourquoi j'ai parlé de rythme ak d'adéquation.
Mais bien sûr, d'abord li Bien sûr, bien sûr, c'est bien.
Nit da ngay doxee lu méngoog sa
Xëy na defar TER baax na, waaye nag Alaaji Assane, wax dëgg Yàlla, ay 25 kilomètres nga def ci ay 1000 milliards. Defoon naa ne bu ñu ko defoon ci suuf si. Suuf du fen. Bu ñu ko defoon ci mbay mi ak sàmm bi ak napp mi ak artisanat bi, kon jàpp naa ne Sénégal yi dootu bëgg a mbëkk. Ndax daa mënta dund ci réewam. Encore une fois jàpp naa loolu aussi ay réajustement, c'est pas trop tard. Gis nga Alaaji Assane, Président Macky Sall na jàppee lii xew ne lii subaana laay juñ wax ilimaan.
Bien sûr.
Na jàppe ne lii xew subaana laay juñ wax ilimaan la. Subaana laay bu ñu ko waxee ilimaan, dañoo bëgg mu defaraat julli gi. Waaye xasuñu ko. Waaye nag bu fekkee da nga ilimaan ji mënta julli, xam rëy, bu ñu ne la subaana laay nga mer, c'est que da nga xamul lu ilimaan. Kon encore une fois na jàppee lii mu xew ne ab subaana laay. Gis nga Macky Sall, jàpp naa ne moo gën a am chance ci président sénégalais yi. Parce que am nattu ci la ñuy xamee jàmbaar. Yàlla natt na ko, moo dajeeg mbas mi. Maanaam mbas mi am ci Covid bi, nga xam ne musul am lu mel noonu ci àdduna. Mu dajeeg ci mu yor ko. Lii xew bëkk démb dajeeg mu yor réew mi. Lam ca war a jàngate mooy suñu borom sas na ko pour mu génne Sénégalais ci gudde gi. Loolu nag dafa laaj moom ci bopp mu élevé wu. Nekk nag président de la République du Sénégal, génn ci xelam ci ay président APR ak Benno Bokk Yaakaar. Parce que loolu war nañ ko ne jëriñuñ ko dara. Bi mu sonnee. Mu teg Sénégal nag ci jëm ci kanamam, nekk fi rek pour defar Sénégal, seet ay Sénégalais yu jub, yu xam réew mi, yu maandu, mu ànd ak ñoom liggéey bi li ko des ci mandaam. Su mandat bi jeexee mu organiser élection te dem yoonam.
Très bien. Lépp mu fekk nag dëgg lal ko aussi, yeneen wàll yi neex a waxal, parce que boo fekkee ñaar ñuy xeex, ka tooñ boo ko bëggee dimbali da nga naan ko yaa tooñ.
Ko yaa tooñ.
Réew mi nag toll na foo xam ne nit ñi dañuy wax rek pour lu neex nit ñi.
Xam man ala
Dañuy wax di ci wut fans club, dañuy wax di ci wut lu neex Masamba ak Mademba, wala di ca leble ak a fay bor.
Xam dama ne dox jàmm ak dëgg moo koy soxla. Te xam nga man sëñ Modou Aminta Fall dafa wax ne ab jullit bu déggee ab jullit ñu wax ko ci lu bon, daa war a wax ne di waxu ko, defu ko. Su demee ba xam ne moo ko def, mu ne ko da ngaa juum. Moo tax man Ousmane Sonko damay wax ni ba yolewut man loolu la, parce que loolu la ma sama diina sant. Waaye gis nga bu ma demoon ba xam ne daa violé xale bi, dama naa ko tuubal. Encore une fois, pour man jàpp naa ne xëy na tiitoon na, Ba woo nit ñi ci loo xam ne pour man jàpp na ne moom moo néew ci dëgg, parce que ñëm ne ñoo ko complot, kenn complot wu ci. Waaye nag loolu lépp amul solo. Li am solo mooy bu ñu jógee ci lii, lu mel ni lii bu mu amati. Loolu nag la ko mën a indi mooy Sénégalais yi wóolonte, wóolu seen justice rawatina ci. Kon encore une fois, effectivement dafa laaj liggéey bu mag. Liggéey boobu nag du Macky Sall rek moo ko war a def, ñun ñëpp kenn ku ne da ci am responsabilité.
Mais nit wóolu la moom, yaay liggéey lañ lay wóoloo.
Mais bien sûr.
Yow toogoo sa kër rek, nit ñëw dénk la 2 million am.
Bien sûr, xam nga damay wax toujours ne
Nit ku ne lañ lay wóoloo, nit ku ne lañ lay soppee. Xam nga buntu xol, buntam dafa mel ni porte ya ngay gis ca tugal, nga ñëw taxaw rek mu ne ràcc ubbi boppam. Waaw, buntu xol, xol pikk du ko ubbi, ay fen du ko ubbi, wax ju rafet du ko ubbi. Xam nga lu koy ubbi? Ak dëgg.
Gis nga Alaaji Asan, jikko ji Alaaji Malick mel ca ba ca Tiwaawan te tukkulóor dëkku fa. Sëñ Tuubaa jikko woo ko ñëw ca Kajoor ak Bawol te dëkku fa. Ba ñu wóolu leen, dénk leen seen bopp, ba àgg ci sax dénk leen seen bopp àdduna ak alaaxira. Ku def millième ba ci politique sénégalais yi doy loolu.
Maa la ko wax.
Kon encore une fois ñun ñoo war a soppi suñu xar kanam, suñu doxalin, te roy ci mag ñu baax ñi, te bàyyi fi nag ay tubaab yi ak seenu xalaatin. Ñun malheureusement démocratie bi day démocratie tubaab. Ci tubaab bi lañ ko jëlee, te nag Alaaji Asan du nuy tubaab.
Waaye man sax de dama gëmul ne ab tubaab dina la développé. Ku jël sa maam yeew jaay.
Waaw, d'abord ku d'abord jëf.
Dina la développé.
Ñëw ne ko déet, mu ñëw not la. Kon nee na di la muucu comme wang na. Bu la nee da lay defaral sam réew, mi ngi ci sa réew, mais taxul nag. Ma jàpp ne war nañoo lakk ay yëfi tubaab.
Non, non.
Soxla nañ leen.
Loolu jamono ci jamono lañ ne. Partenariat xam nañu ko, jàng nañu école. Partenariat bu juste, parce que jam àddina village planétaire la léegi, kenn du wax ne diw dégage wala dara. Waaye aussi ñu gën a bàyyi xel, vigilant, xam ni kii ñu janool du ñu ko yombalal. Bu nu amul fulla du ñu gagné ci partenariat bi.
Gis nga Alaaji Asan, gis nga ñuy jàng tubaab Sénégal, boo leen déggee ñuy wax da ngay am kersa. Maanaam bu ñuy cité sax naan maanaam boromi xalaat yi ñuy jàpp ne ñoo am xalaat yu jub sax.
Dëgg la.
Duñ ci tudd Sëñ Tuubaa, duñ ci tudd Alaaji Malick, duñ ci tudd Maam Ibrahima Niass.
Vraiment.
Duñ ci tudd kenn. Mais c'est grave. Alors que Sëñ Tuubaa, Alaaji Malick ñu def li ñu fi def.
Xajuñ ci ñooñu sax.
Liñ fi liggéey.
Xajuñ sax ci ñooñu.
Yow fii Blaise Diagne jaar na fi, Ngalandou Diouf jaar na fi, Lamine Gueye, ñooñu parti yi ñu yoroon, kan moo leen fàttaliku? Kenn fàttaliku leen. Alaaji Malick li mu fi bàyyi mi ngi dund di yokk bis bu Yàlla sax. Sëñ Tuubaa ba Salik naka noonu, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ak Sëñ Abdoulaye Niass ak waa Kunti ak waa Ndiassane ak église bi.
Dëgg la.
Kon encore une fois ñun occasion la ci lii. Ñu xam ne yoon wi nu jaaroon jëmut kër.
Jëmut kër.
Ñu teg ko fi suuf, tabax geneen Sénégal gu bees.
Am na solo.
Macky Sall nag looloo diw sasam. Man de loolu moom danaa ko ci dimbali bu bëggee. Waaw, bu bëggee danaa ko ci dimbali.
Mais Pour nga dimbali ko ci, il faut nga dellu ci wetam nag.
waaye nag leneen lu mu def rek gis musiba. Ma dimbali Macky Sall te du ma ne ci wetam. Non, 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 tey jii nekkuma ci wetam. Bi yëf yi jaxasoo.
Non, parce que mënoo nag dëkkee dem këram ngeen koy waxtaan, nga koy yedd, après bu la déggee ci rajo yi nga yónnee say briques.
Déedéet, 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 lépp lu ma ko mën a wax ci nopp ak gimiñ, du ma ko wax ci rajo bi.
Ah, très bien.
Déedéet. Lépp lu ma ko mën a wax mu te nopp ak gimiñ, du ma ko wax ci rajo bi. Maanaam la ma dul nangu nag mooy di ko wax mu di ko jël di ko denc te du ko jëfee. Ah, su ma xamee ne li ma koy wax jëfewu ko te man ma jàpp ne li ma wax moo gën ci réew mi. Ah, su boobaa nag moo xalaat, parce que gis nga Alaaji Asan, man sama politique sax en réalité yoru may brique. Man li ma jàpp sama politique mooy wax ak askan wi ak waxal askan wi. Maintenant nag wax ak askan wi, waxal askan wi moom, jubóog Macky Sall ak bañ a nekk jubóog Macky Sall du tax ma ba ko. Encore une fois nag li may waxal askan wi, su fekkee moom mën na ko wax tam jëfe ko, xayrun. Ah, jàpp naa ne xëy na bu ñu nee ba ci fan yi ci kanam daañu gën a xam li nga xam ne moom mu ngi koy togg. Dama jàpp ne boo ko yekkee Sénégal dañ ci gis seen bopp. Maa ngi ko encore une fois. Ñaar nag daf koy dal ñaari bu tàmbalee dara di ci xalaat, bu yàggee rek mu génn ci. Président, maa ngi lay ñaan nga gën a dëgër ci sa option yi nga jël. Waaw, bu la ci kenn génnee. C'est-à-dire que fi mu toll moom li nga war a def mooy gën a jóg nekk président du Sénégal rek nag. Bañ a tee nekk président APR, bañ a nekk président Benno Bokk Yaakaar. Teg Sénégal ci sa kanam, sa 3 ans yi des ci mandat bi, nga àggale ko na mu gën a rafetee. Boo defee 2024 nga organiser élection te doo ca bokk. Ta Sénégal tànnal seen bopp ki ñu bëgg. Ku ñu fal baax na, sama yoon new ci loolu.
Keroog dégg naa ko mu naan gars yi yéen toog leen ñu liggéey ca ngeen liggéey, xam ne liggéey mooy li war, mosuma wax damay def troisième mandat. Est-ce que autrement dit da ko tegaat suuf wala da ko mas a yëkkati?
Non, très sincèrement, wax dëgg Yàlla, Alaaji Asan, li ma mën a seede mooy Macky Sall bu waxagut ne bëgg na troisième mandat. Waaye nag daa am jëf yu muy jëf yoo xam ne day teyum xel. Xam nga bu fekkee da nga boo ne bu Moussa Diakhaté ne mën a am troisième mandat nga dàq. Su waaye ne mën nga am 1000 mandat nga compal ko. Ah, Sénégal yi seen njort day ñaaw, c'est-à-dire que président moo doxalee ni mu doxalee bi mu faluwaatee ak léegi. Moo ñaawal njortu nit ñi.
Jërëjëf.
Wala sax damay wax moo rafetal njortu nit ñi. Kon encore une fois, noonu mu wax ne waxagut ne day bëgg du bëgg troisième mandat. Li ma koy ñaan rek, même bu fekkee ay nit a ngi ko ci dugal wala mu duggoon jëm xelam, na ko ci seppi sànni ko. Parce que nag lii xew bëgg dem moom, Tóor tóor la loo xam ne bu ñoree. Bu bëggee troisième mandat, dana gis lu gën a raw lii. Te loolu nag yaakaar naa ne moom li ko Sénégal jaru ko.
Jërëjëf président Moustapha Diakhaté, RFM a nga lay gërëm bu baax di la sant.
Man maa leen war a gërëm.
Merci Diakhaté. Seen émission yoon ak président Moustapha Diakhaté, nekkoon ni jamono président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, jiite mouvement Manko Taxawu APR. Soxla nañ ko lool ndax gars yi nee nañ gis nañ fan yii ne seen pànk wàññeeku woon na. C'est normal, yeneen ne ci pouvoir bi, gars yi il faut que ñu poñe leen. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi. Ba alxamis ak jàmm, incha Allah.
Ile Samba dogata.